Ma bëgg ñu déglu ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, ñu soog a ñëw ci li nga xam ni mooy waxtaan bi. Je vous en prie.
Ay noon lañu am, ndax koo xam ne bu la mënoon rey tey rey la, bu la mënoon tëj kaso tey tëj la kaso, kooku dootul adversaire politique, ennemi la. Am na ko junj léegi nag, comme def nañu lii lépp sottiwut, te nous sommes l'une des rares formations boo xam ne bañ nañu compromission, demuñu dialogue national parce que ay tappale la. Nee na moo gagné, na gouverner, ñun ñu opposé wu. Amul moyen bu mu mën a defee ci ñun pression, parce que li yitteem mooy na fexe ba ñi ko war a mën a jaaxal ñëpp, ku nekk mu am fu mu la téye ba léegi forcé di nga ñëw toog wax ak moom. Moo tax nag complot ba day continuer.
Mbokk yi, kaddu yi mooy yi nga xam ni moom la Ousmane Sonko yëkkati, muy ay kaddu yoo xam ni kaddu yu am solo la. Ginnaaw bi nga xamante ni yëkkati na ko, li nga xamante ni bi moom la ci wax ñu nekk lu ñu mën a dégg. Man jàpp naa ni lii nga xamante ni bi moom la wax, nga xamante ni pare nañ ngir taqal ko, ginnaaw bi ñi taq di taqal ñi taqul, ngir fas yéene a wax ne Sonko mook ñi fi daan jaar ñooyam. Loolu rekk mooy li nga xam ni mooy mbir mi. Te itam dañu toll ci situation boo xam ni il fallait que yéen ci seen jëm bopp ngeen di delloo si waat seen xel, war a wax lan moo tax ñu singali Sonko ba bu taxawee wax ni ña ngi ko bëgg a taqal ngir dootut mën a bokk ci ay élection. Lan moo wundu loolu? Li ci jëkk mooy Ousmane Sonko mooy seul politicien boo xam ni taxaw na défier njabootu Sall que ni ëllëg bu jotee réew mi dana lijjanti li nga xam ni mooy seeni problème. Loolu bokk na ci li tax njabootuk Sall tiit ba bëgg nañ ëllëg si biir buñ fiy jóge, dinañ fi jóge naam, waaye nañ fexe ba ña leen di wuutu di nekk ñoo xamante ni duñu leen topp. Kon tiitaange dafa am ci Sonko li nga xamante ni moom la am ci présidentielle bi ñu génn. Loolu mooy li nga xam ni moo yóbbu fitu ñu ne ci nguur gi. Ma gis ni ñenn ci opposition bi yëkkatiwuñu kàddu jëmale ci mbirum Ousmane Sonko bi. Loolu nag man duma bett, parce que ba nga xamante ni bii tey ñi ngi dem ci élection yi ñu génn, ñëpp ci opposition bi gis nga leen kañu àndaloon mooy Idrissa Seck. Ñoom ñëpp dañu bàyyi woon Ousmane Sonko. Daanaka ña nga xam ne bii ñoom la àndaloon mooy ñi nga xamante ni bii daanaka sax duñu ay politiciens professionnels, mais politiciens professionnels yépp dañ ko bàyyi woon. Loolu nag nekk loo xamante ni bii mooy wane ni mbir mi feeñoon na. Léegi dafa mel ni kon ñi nga xam ni ñooy politiciens yi, seen ab taxawaay ñëpp gis nañ ko, mooy que ni Ousmane Sonko mi ñu fexe ba taqal ko ba ne ñun ak ñoom moom ñoo yem, ni ngeen jàppee ni set na setul, ñun ak moom ñoo yem. Loolu mooy li nga xam ni moo leen gën a yitteel, parce que nit ki mënu laa wax ne la yor naa lii, yor naa lii, yor naa lii, ba noppi yóbbu la ci yoon, nga nekk fi di tendeefal ba noppi di demaat ay assemblée nationale, assemblée nationale boo xamante ni bi lu Ousmane Sonko wax ci nit kañ ngir daal di wax ne diw de taq na, ñu ne assemblée nationale ba nga xamante ni bi bu Ousmane Sonko sax taxawee di wax mënuñu koo may sax ngir déglu ko, waaye dañuy daw génn assemblée nationale bi, bugguñu koo déglu. Kooku moo lay wan ne la ñooñu mënuñu faa àtte lenn loo xam ni day doon njariñal Ousmane Sonko. Kon lu normal la mu bañ faa dem ne ma nga leen di déglu, parce que booy déglu da ngay déglu koo xam ni da lay déglu, mais ñoo xam ni boo ñëwee di wax duñ la déglu, ñooñu lu tax muy dem di leen ñu koy déglu ci lu mel nii? Bu boobaa lañ fay war a àtte ñépp xam nañ ko, soxlawut di wëndeelu midi à 14 heures. Lañ fay ante du doon lenn loo xam ni njariñal Ousmane Sonko la. Mbokk yi, Ousmane Sonko wax ni ay noon lañ ko jàppee.
Loolu di lu am solo. Mu ne ñii doonatuñ ay adversaire politique, ay noon lañ ko jàppee. Man damay jàpp ni du tey lañ ko jàppee noonu, bañ ko ko jàppee yàgg na. Ñu déglu ki nga xam ni moom la ñuy wax Moustapha Cissé Lo, ay kàddoom, je vous en prie.
Rek laay défendre. Kon Sonko daal, ku ko gis-gis nga doome xaram, moom laa wax, doome xaram ju bon a bon a bon, joo xam ne rey moo dagan ci moom, waaye bàyyi ko muy saaga mag.
Ci politique, ana lan moo fi jar kàddu yi ak façon waxin wi ni muy waxee ak kàddu yi nga xamante ni bi moom la yëkkati jëmale ko ci nit, saaga nit ki ak façon waxin wi? Day mel ni sax yow kii bu fekkonte ni bi nee nañ la dóor ko bal mu faatu sax nga def ko, parce que ni ngay waxee mooy wane ni waxu nit ko bañ la. Lii mooy li nga xam ni moom la Moustapha Cissé Lo taxawee. Beneen avocat bu ñuy wax maître El Hadj Diouf, buy def di wax ci Ousmane Sonko, da ngay gis ni noonam lay waxal, mais waxut ak koo xam ni sax adversaire politique wala ku ñëw rek ngir leeral. Loolu nag kon bu waxee lii nga xamante ni bii moom la wax ni man duma ko mën a weddi, duma mën a weddi ni ñoom ci seen jëmmi bopp kat, wax dëgg fa Yàlla, jàppee wuñu ko adversaire politique, mais noonu lañ ko jàppee. Te jàpp naa ni nekkul kese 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 ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci nguur gi, même ñi nekk ci opposition bi, ñu ci bari ci ñoom ànduñu ak Ousmane Sonko, c'est parce que xam nañ ni arrangé wu leen. Politiciens yi depuis 1960 ba nëga ni ñooy jiite sunu réew, ñoom ñi ngi suqaliku, réew mi di gën di nasax. Nekkaluñ fi benn yoon réew mi, waaye seen bopp mooy ñi ñu fi toogal. Et pourtant askan wi ñooy jóg di daw di leen votel yi. Et pourtant koo ci fal tey mu doon yëg Njaga Njaay, boo lëgee mu romb la ak 8-8, tëj ay veeram, wan la ne la moom tekki na. Yoon wi gën a gaaw ci am alal te waroo woon a am alal, mais mooy yoonu politique. Ñu bari ñoo xamante ni bii xamoon nga leen démb, yoruñu dara, tey biñ leen joxee ay poste, naam poste yañ leen jox doxul, waaye ñoom ci seen jëmmi bopp boo leen xoolee xam ni jóge nañ ci ku ndóoloon yegg ci ku émerger, mais lañ leen di jox dara du ci dox. Lu mel noonu nag bu dee moom la Sonko taxaw ne système bi la bëgg mu jóge fi, te système boobu nekk fi depuis 1960 ba nëga ni ña cay xéewlu du ñu nangu mukk loolu am. Loolu mooy tax ñaka def noonu bari, même ñi nekk ci opposition bi ñu ci bari jàppee nañ ko ay noonu. Des na nag ci sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñu xam li ñu bëgg, xamit ki nga xam ni moom la ñu wóolu ba nga xam ni moom rek lañ yaakaar pour mu résoudre problème mu sénégalais, ñu taxaw taxawaayu sénégalais, taxaw taxawaayu ku bëgg sa réew, wane ni kat am na yoo xam ni duñ koo fi nangu ilaa yow mi diini, kuy manipuler li nga xamante ni bii mooy justice ngir nasaxal nit koo xam ni askan wi yëg nañ ni nit ku jub la ca ay doxalinam ak na nga xam ne noonu lay waxee, ñu bëgg a xëy xëy taqal ko. Loolu je pense que ni sénégalais yi dootuñu nangu lu ni mel. Mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi amaat mbégte ci équipe technique bi ñu àndaloon, Abdou Top, Babacar ak Ablaye. Ñuy joxante dig daje beneen yoon ci l'émission des émissions. Jërë ngeen jëf.